Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen waa internet, ñu ngi leen di ziar bu baax, rawatina mboolem ñi nga xam ne ñooy suivre seen bii di AMC TV. Tey ñu indil leen benn jàngat bu am solo, comme niñ ko defee woon ci suñu bind bu njëkk, incha Allah. Jàngat bi nag dafa doxoon ci diggante saytaane ak benn jigéen, benn jigéen bu bari pexe. Dafa tase ak saytaane. Seytaane ne ko: "Waa yow, yéen jigéen ñi, lu tax ñi leen di wax ne da ngeen a bari pexe, ba wax Alquran sax di leen melal ne inna kayda kunna azim? Te man seytaane ku bari pexe laa, waaye ku mën a tasaare ay njortu yu ñaaw laa ci xol yi, ku mën a indi jiixi jaaxa ci nit ki laa." Waaw, léegi jigéen bi ne ko nag: "Waaw, loolu moom lu leer la, suñ bari pexe lu leer la." Léegi mu ne ko: "Léegi yow, ndax waa ji nga gis nii nga xam ne ab tailleur la, mu yor soxnaam, ndax mën ngaa def ay pexe pexe ba mu texale ko soxnaam si?" Jigéen nga wax loolu seytaane. Seytaane ne ko: "Ah waaw, loolu kay yomb na, loolu kay mën naa ko." Seytaane daal di ñëw def ay pexeem, di jaxase xolu waa ji, di ko indi ay jiixi jaaxa pour mu texale ko soxna ci. Lu waa ji gën a jaxasoo jaxasoo rek, teewul muy gën a bëgg soxna ci. Seytaan nekk ci loolu, nekk ci loolu ba sonn, mënu ci dara. Waa ji di gën di bëgg soxnaam rek. Mu del si waat si jigéen gi ne ko: "Ah, man de def naa samay pexe, waaye daal mënuma ci dara." Jigéen gi ko: "Ah, loolu lu yomb la." Daal di ñëw ci moom ne ko, fekk waa ji ab tailleur la, mu ne ko: "Man daal dama bëggoon nga defaral benn morceau, benn morceau daal laa bëggoon ci yow, ndax sama doom bi da koo sàkk woon ci man, neen da ko bëgg a jox benn xaritam bu jigéen, benn faram bu jigéen daal la ko bëgg a jox." Tailleur bi ne ko: "Ah waaw kay." Daal di ko liggéeyal benn morceau bu rafet, jox ko ko. Léegi jigéen gi nag, bi mu génnee ci place tailleur bi rek, dafa jubale directement ci kër soxna jabari tailleur bi. Bi mu demee, mu fëgg bunt bi, jabar ji daal di ko ibbil, mu dugg ci biir. Mu ne ko: "Damaa bëgg julli." Mu ne ko, mu dalal ko, mu julli ba pare nag génn. Bi muy dem, mu jël morceau bi takk ko ci bunt bi, mu takk ko ci bunt bi. Waa ji bi mu wàccee, tailleur bi mu wàccee ñëw rek yem ci morceau bi, ndax waa ji waxoon na ko ne sama doom da koy jox ab faram bu jigéen. Léegi rek mu yem ci rek, daal di arsala soxna ci, dal ci kawam, daal di ko fase, na ko nii ngeen defal taxawaalu, daal di ko fase, mooy ñibbi. Jigéen gi daal di wax seytaan ne ko: "Gisal lu ma la waxoon, neew naa la maa la ëpp pexe." Seytaan ne ko: "Wax nga dëgg de." Mu ne ko: "Waa léegi ndax yow mën ngaa fexe ba jigéen gi dellusiwaat ci sëyam?" Mu ne ko: "Loolu kay mënuma ko." Jigéen gi: "Loolu yomb la." Seytaan ne ko: "Bul ci dugg, ndax boo ci duggee waa ji dina xam sa pexe yi nga doon def, te kon boobaa dina la jural problème." Jigéen gi ne ko: "Ah, loolu lu yomb la, lu yomb yomb la." Jigéen gi bàyyi ba ëllëg, mu dellusiwaat ci tailleur bi ne ko: "Dama bëgg nga liggéeyal ma morceau mel ni morceau bi ma joxoon keroog, ndax kat man morceau bi ma joxoon dama ko fàtte woon, dama ko fàtte sa kër, dama faa jaaroon lu julli fa, fàtte ko fa." Waa ji daal di fàttaliku loolu, daal di reconnaître, xam ne dafa juum. Mu daal di dem jëli waat soxnaam, daal di ko indi ci kër gi. Seytaan daal di wax jigéen gi ne ko nag: "Ah, gis nga de, yow de ku bari pexe nga. Kon daal léegi anti sayyidati, yow yaay sama sang, yow yaay sama njiit, ndax yow ku bari pexe nga." Léegi su pexe jigéen ni mu mel dafa foor lool. Moo tax jigéen kuñ ci nattu nga mucc moom, jàppal na yow am nga gëm Yàlla gu mat sëkk, yombul ala kulli xaal. Kon nga gis ne jigéen pexem lu rëy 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 la. Tey loolu lañ leen indiloon ci am jàngat ci yi ñuy def ak yéen. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen ñaan rek ngeen gën a abonné ci seen bi te di ko tasaare bu baax. Wasalaamualeykum.